Mbokk yi, conférence bi mooy conférence bi leen jëlale woon ci Nations Unies, Sëñ Sambay jiite ko ci bis bi ñu jagaleel Sëñ Touba fii ci New York. Sëñ Mourtala Mbacke di ko jiite at mu nekk, nga xam ne bii mooy ñetteelu ndaje mi ñu ko def. Ci leen di jëlal waxtaan yi mooy seen mbokk, seen xarit Mamadou Sall, dëkk fii ci 991 Fulton Street, Brooklyn. May ñaan ndaje mi yàlla nañ ko yàgg di ko def, Sëñ Mourtala yàgg di ñu ko jiite, te lépp lu ñu yéene ci bis bi yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon ñu bàyyi leen ak Sëñ Sam dégtal leen conférence bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ba ñuy tàmbali waxtaan wi, bokk ci yi ma sànni ci ñaari kàddu ci suñu làmmiñu réew di wolof. Li may wax daanaka dafay ma di fi jaaraat, suñu Moustapha, suñu Asan ñi jaaroon nañ ci ba noppi. Lu farlu ma am ci li ma fas yéene wax te séenu ma ne ñi ëpp ñëpp ñu toog saal bi duñ mën a xam lépp, ndax ñu ko sëñ Moustapha misaale woon, ñàkk a déggoo bi ñu ñàkkoon a déggoo, dañu wax ne ma dañ koy bind ci arab, ma bind ko ci arab. Bu fekkoon ne loolu Yàlla dugalu ko woon, ma bindoon ko ci français, dana gën a yomb bi. Kon liggéey bi lépp dana sotti. Kon bu ñu toogee fii tey ba kenn ku fi nekk yaa ngi amee conférence bi, daan nga amee ko ci arab, français, anglais, boo mënee jàng rek. Waaye loolu lépp dama bëgg ni ko suñu Moustapha waxe, bu ci jógee ñu defa ko ba mu sotti, kenn ku ci nekk sa adresse bi nga joxe, ñu yónnee la ci exemplaire ca langue ba nga bëgg. Léegi nag kon ñu waxtaan ci arab. Léeg-léeg danaa di dog waxtaan ngir sànni ci ay kàddu ci wolof ci leeral wala beneen langue bu ngeen dégg xaw nañ ko. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wa fakkir wa tazakkar fa inna taxta qawlihi taala wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr maani daqiqa wa asraran ajiba, faqad bana umur alxalqi ala dalika, fa bihi yasluxu wa bihi yafsud. Imma ittibaaun fa saaadatun wa salaax, wa imma taraafulun wa sibaa fa saqaaqun wa salaax. Laqad nasaxa alxalqa sayyidu aluqalaa alayhi salaatu wasalaam fa axsana nusxahu wa qaal: اطلبوا العلم ولو بالصين. وبين فأتقن بيانه قائلا: الحكمة ضالة المؤمن يلتقطها حيث وجدها. وقال العلامة حجة الإسلام أبو حامد الغزالي: عليك بالعلم فإنه القطب وعليه المدار، واعلم أن العلم والعمل جوهران من أجلهما كان كل ما خلق. فالحكم العقل مسلحا بالعلم، فالإنسان كما قاله جمال الدين من أكبر أسرار هذا الكون، وسوف يستجلي بعقله ما غمض وخفي في الكون. وقال محمد عبيد: العقل هو جوهر إنسانية الإنسان للإنسان، وهو أفضل القوى الإنسانية على الحقيقة. قد جعل الله قوة العقل للإنسان محور صلاحه وفلاحه، فبه افترق وتميز عن الحيوانات. العقل نبراس ينير طريقه في أموره المادية والحسية، إذا كان هذا العقل وحده لا يكفي لحل بعض المشكلات أو بعض المعضلات، لأن له حدودا لا يتجاوزها، فالرب تعالى أرسل رسلا لهداية هؤلاء البشر في كل ما لا يستقل العقل بدركه، فالوحي يمثل السبيل للعقل في كل ما يشد عن إدراكه، ويغتر العقل أحيانا ويحسب نفسه كافيا وافيا أن يصيب الغرض في هذه الحياة في كل زمان ومكان، جاهلا أن لقواه حدودا فتزل قدمه بعد ثبوته، وترى رأسه فجأة موضع حذائه. لا بد أن يكمل العقل بالوحي فيكون الإنسان خليفة ربه في الأرض. Doomu aadama bi ko suñu borom sàkkee indi ko ci àdduna muy li ñu tudde xalifatullah, mooy wuutu yàlla ci kaw suuf, ndax malaaka mënuñu wuutu yàlla ci kaw suuf, mbindat mënul wuutu yàlla ci kaw suuf, nit benn mën wuutu yàlla ci kaw suuf. Ndax ci gàttal nit bu ko yàlla sàkkee lépp lu mu sàkkoon daf ca sàkk dugal ci biir doomu aadama, mu am lu mu bokk ak baahima yi, am lu mu bokk ak malaayika yi, ñu dugal ci moom leneen loo xam ne amul ci baahima yi, amul ci malaayika yi. Ndax bi yàlla xamalee malaayika yi ñu leen damay sàkk ku may wuutu ci kaw suuf te doomu aadama lay doon, dañu ne ko dangay wàcc ci kaw suuf koo xam ne day tuur deret, di tooñ, di moy, di wacc sobe ci kaw suuf, ñun ñu sell ñi nga xam ne duñu lekk, duñu naan, xamuñu bànneex, xamuñu mer, xamuñu naqar, sàbbal la ak sellal la ak màggal la, mooy suñu lekk, di suñu naan, di suñu dund, nga wàcc fi indi ci kooku. Mu ne leen lu ma xam xamu leen ko. Fekk boobu bi mu bindee suuf, lépp loo xam ne day jëriñ nit mu ngi ci biir suuf, du fi indi mukk koo xam ne bu génnee njëriñ yooyu du xam ndax kooka taxul ñu sàkk suuf. Doomu aadama mi tax ñu sàkk suuf moo mën a wutu yàlla ci kaw suuf, te la mu bokk ak malaayika yi ñu xam ci boroomam, di ko jox xaqam, sàmmoonte xaqam yëpp, di ko jaamu ci sellal yi nga xam ne noonu la yelle, bokk ak ndumbat yi bànneex ak naqar, di lekk, di naan, di wér, di tawat, di gaañu, di xam lu koy lor, di ko wattandiku, di gis lu am, di réere lu amul, di liggéeyal xelam, di sàkk ay expérience ci kaw suuf, ci di jàng suuf ak régal yi ci nekk nga xam ne moom la nit mën a dunde, di génne ci biir suuf xéewal yi nga xam ne xena koy génne ko doomu aadama ko mën a jëriñoo, lu demee que essence bi ñu léegi bu ñu dawalee, bu ñu liggéeyee oto ba noppi moo koy mën a dawal, lu mel ne que garab yi nga xam ne bu ñu tawatee moo ñuy faj, lu mel ne que jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee bay suuf si ba mën cee génne lu ñu jëriñoo ak lu ñu dund ak lu ñu lekk ak lu ñu naan, mën a bay loo xam ne ci la ñuy génne li ñuy ràbbe ay yére di ko sol, nga xam ne loolu lépp dafa taxaw taxawaayam ci sàkkee mbindaa ko ne yàlla yi nga xam ne dara waru ci manqué, ndax ni turam yi toll, tur wu nekk am na lu ko wuyu ci biir li mu bind. Doomu aadama taxaw taxawaay boo xam ne leneen mënu ko see wuutu, malaayika bu ñëwee ci àdduna yooyu yëpp daañu ko umpale. Am na yeneen i secret yoo xam ne xëy na nu àgg ca doomu aadama la ko borom bi jagleel, tax mu yeyoo kaw suuf, mu mel ne suuf si dafay bato boo xam ne biñ ko liggéeyee ba noppi ñi ci dëkk suñu borom nga ñu ne leen xam li ñu toll, xam li ñu aajowoo, fa ñu jëm, kañ lañ koy àgg, ñi judd ci diggante bi, ñi fi tawat seeni garab yi ñuy war a lekk bu ñu yokkoo li leen di doy lépp, ba nga xam ne lépp lu leen di doy mu ngi ci biir bato bi. Moom nit ay tawatam waxtu wu nekk ba mu war a tawate la koy faj lépp suñu borom prévoir na ko, mu ngi ci biir bato bi, doo génn bato bi ngir wuti dara ba ba muy teer fa nga xam ne fa la jëm muy yobal xiyaam. Bis ba nga xam ne ci la ñuy taxaw asamaan si, suñu borom lépp ko ci loxo ndeyjooram, jàpp suuf lépp ko ci loxo càmmooñam, mais ana kan mooy buur, ana kan moo bind jaam ñi, li ma mun mulku yawma lillahi al-waahid al-qahhaar, kenn du tontu ku dul rabbi quddus moo ci xam-xam bu màgg bu mat bu sell boobu mu bind ko suuf, war cee indi koo xam ne mooy xam secret yi ci nekk, war koo jëriñoo, war koo jëfandikoo, war a dajeeg natt yi ci nekk, xam na mu koy muñe, xam xew yi dañ ciy sante boroomam, leneen mënu ko lu dul doomu aadama. Mu bind kon suuf, bind doomu aadama teg ci wan malaayika yi nit ne leen da ngeen a juum, xamu leen ni suuf si tax na indi ci kii.
Jaasi, paaka, kabir, ndox, safara, lu mu ci woon malaayika yi leen lii lu mu duñ xam nu mu tudd, duñ xam ne muy jëriñ. Mu ne xaaral ma jàngal leen. Aadama ñu sampal ko ci kaw suuf, mu jàngal malaayika yi ci lépp loo xam ne dana soppi ci kaw suuf ba suñu borom di taxaw jëngam bi mu di leen ko jàngal. Kooku mooy professeur bi njëkk a jàngale suñu Yàlla bi muy Aadama. Élèves yi mu njëkk a jàngal wala étudiant moo di malaayika yi. Suñu borom war leen ne xalifatullaahi fil ardi ngi nii, loolu nga xam ne boo fekku leen ko ci, am na la ngeen xam ne moom ngeen waroon a d'abord fekk na leen ca ba moo leen ca raw, dañ ko waxtaane incha Allah. أما نحن فنقدم لذلك مثالا نظنه موافقا للواقع، وهو أنه تعالى لما خلق الله الأرض وخلق آدم جعل الدنيا كالفلك غادر محل انطلاقه قاصدا محطة انتهائه، وجعل فيه كل ما يحتاج إليه الركاب، وعرف عدد من يولد في الطريق كل بتاريخ ميلاده ووفاته، وقدر ازديادهم مقدارا وزمنا ومكانا، وعرف الأمراض التي ستعرض لهم كل مريض في وقته، وجعل فيه أدويتها، وقدر الحوادث والأقوات، وكذلك طبائع الأماكن والمناطق اللواتي يجتازونها في سفرهم إلى الانتهاء، حتى لا يختل نظام ولا ينقص حادث، وكل شيء موجود ومقدر بكمية وكيفية ووقت. وركب في المسافرين عقولا وعلمهم كيفية كل عمل وأداة لقضاء حوائجهم، وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة، وزاد بعضهم بسطة في العلم والجسم، وفضل بعضهم على بعض في كل شيء، وكل متخصص في ميدان، وجعل منهم رؤساء قادة ووجهاء سادة وعلماء وشرفاء ووضعاء. والواجب على كل أحد أن يؤدي واجبه ويعرف قدره ويقف عنده. وهم مع ذلك سواسية كأسنان المشط شرعا بالقسط والعدل، فكل تفريط يقع في الفلك من قبلهم يجر عليهم الوبال، وكذلك كل إفراط. ولا كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كتب لهم دفترا فيه القواعد العامة التي تهديهم إلى الصواب في كل نافلة، في كل حين، في كل حاجة، وفق ما قدر في الفلك. وهو الدفتر الذي يحكم الفلك وركابه في كل شيء. وذلك الدفتر هو القرآن مفسرا بالسنة. فإذا أراد أهل الفلك أن ينبذوا وراء ظهورهم هذا الدفتر وكتبوا لأنفسهم دفترا آخر من وهمهم المضل وجهلهم المظلم المركب ضلوا وأضلوا عن سواء السبيل. Bu fekkoon doomu aadama bu ko Yàlla sàkkee indi ko ci àddina, àddina am ay ragal yu ko régir ko an sawaa sabil. Bu fekkoon doomu aadama bu ko Yàlla sàkkee indi ko ci àddina, àddina am ay ragal yu ko régir yoo xam ne lépp su doomu aadama bëgg a àgg yoon wa tëral nañ ko, mu war a kon jàng ba xam yoonu li mu bëgg ngir mën a àgg ci li mu bëgg. Jàng bi muy jàng li mu bëgg ngir bëgg ko àgg, aajowoo gi mu aajowoo loola te xam ko, tëdd ci xam-xam bu mu jóom. Doomu aadama dafa ñëw fii ci àddina xam rek. Gannaaw nag buñ ne bato bi règle yi moo ko régir, lii rek mooy àtte bi, te loolu buñ ko seetee mooy alquran. Nga xam ne alquran mooy téere bi wér bu authentique te mag ci kaw suuf. Mboolem téere bu ko fi jiitu wala nga ñëw ci gannaawam tuuti, buñ ko seetee benn wérul wala lu bari soppi ko na ca, wala lu bari manqué na ca, wala njuumte yi bari na ca lool. Alquran ba mu wàccee ba fii nu toll raw na science, raw xelum doomu aadama. Doomu aadama yi dëgguñu booba ba léegi di ci découvrir, maanaam di ci sulli ay xam-xam yoo xam ne science sore woon naag àgg ca, Te ndeke alquran moom weesu woon na ko ba xamaloon ko doomu aadama yi, duñ ko xam ne ñoom ba dañu ci àggee. Ñu gis ne kon bu doomu aadama yi ñëwee ci kon gaal gii nu dëkk kat, dañuy sànni bëstar boobu nga xam ne moom lañ ci indi, duñ ci wéy, dañuy sàkka ci suñu xelum bopp ak suñu xam-xam beneen téere boo xam ne moom la ñuy dundee fii ci biir bato bi. Yàqu-yàqu ñëw ne nit lu mu xam li mu néew néew tey rek leen xamul ci ëllëg dara. Démb lu ci bari fàtte na ko, li mu xam tey leeru ko nañ, ndax bis bu ne mu di ci fulli ay njuumte yoo xam ne xamu ko ci woon. Ba xam-xamam moo tax ñii gis ne day màgg, day màgg rek. Xam-xamu Yàlla nag du màgg, ndax lépp a teewandoo moom, amul tey ak ëllëg ak démb, lépp mu mel ne tey ci moom. Suñu borom, comme ni ñu koy faral a waxee rek, muy jamono muy bërëb mënu koo ëmb, kon amul ëllëg. Moom nga xam ne nag lépp ak la sëppoondoo gisandoo lépp, mu tëral reegal yi moom ci boppam ne lii mooy dundu adduna, jaare leen ci nii, amul lenn lu gën conformé ci téere boobu. Mu gis na nag xel bu ñu dikkee ci diine lu am njëriñ la, ndax xel a tax suñu borom togg doomu aadama jóg, waaye xel dafa dugg ci kaw jàng, mokkal, dégg. Waaye bu fekkee nag dafa bëgg li mu waroon a jàng, war koo mokkal, war koo dégg, dafa bëgg a wacc seen yoonu boppam, foofa la ko yàqu-yàqu yi ñëwale. Ñu gis loolu buñ ko bëggee lim dana bari lool, nga xam ne doomu aadama yi njuum nañ ci njuumte yoo xam ne tardé leen ay siècle siècle, ay qurun yoo xam ne tardé nañ ko ci njuumte li ñu juum. Nga xam ne li tax doxu maanaam xam-xamu adduna rek yéex moo di njuumte yooyu. Dañuy sax ci gëm leen di ko jéem a expérimenté, duñ ko mën ci saa rek. Ñu sax ci loolu, dëkk ci, dëkk ci, dëkk ci ba jamono bu yàgg passé, ñu soog a xam ne lii ñu nekkoon kat njuumte la, ñu soog a cee dellu si. Loolu moom moo tolloog ne doomu aadama xelam mënu la làmb lépp. Buñ gisee lépp loo xam ne nii ab xam-xam la bu fi du yonent fi indi dugul doomu aadama ci xelum doomu aadama, xaw ñu gis ay wàññi ko wàññi ko. Bu jamono yi dina bay fa sori itam, daan ko weesu, daan ko mujj weesu, ñu xam ne lii weesu nañ ko, amatul njëriñ ci ñun. Wala ñu dem ba mu sàpp ñëpp, wala ñu dem ba ñun kenn dootu ko bëggati. Li nga xam ne nag moom mooy bees waxtu wu nekk ak ñun, te mooy sujet bi ñuy traité, moo di alquran ci biir l'islam ni mu préparé lépp luy problème, lépp luy problème nga xam ne résoudre nañ ko bu yàgg, nga xam ne léegi ñu ngi ci jox am bàyyi am lënt rek mooy suñu ñàkk gëstu ak ñàkk a dégg dëgg dëgg alquran, daañu ci joxe ay junj ak i tegtal ñu soobee Yàlla. لذا كما قال أحد المثقفين: فإن الإسلام ليس عقيدة دينية فحسب، وإنما هو طريق لحياة تتمتع بنظام حكومي خاص وقوانين خاصة ومؤسسات خاصة. ويسود الاعتقاد أن النهضة العلمية في أوروبا قد قامت بفضل الفكرة الإسلامية التي كانت لها باعثا في الأساس. واعتبروا هذه الناحية التي كانت لها باعثا في الأساس جهلوا كمال الشريعة الإسلامية وشمول تعليم الشارع واجتهادات المجتهدين، ولو أنهم درسوا كتب التشريع كما ينبغي وعرفوا إلى أي حد وصل أعمال الأصوليين في التفكير والقياس والاستخراج لما تعجبوا من صلاحية هذه الشريعة لكل عصر ومكان. ولو فهموا هذا لتيقنوا أنه لا يبرز في العالم تحد ما لا يتغلب عليه حكمة التشريع الإسلامي. بل من الممكن أن نقول إنه ليس هناك أي تحدي على هذا الاعتبار، وإنما المتحدي حقيقة هو الإسلام، فالقرآن هو الذي يتحدى، ولا يقدر مخلوق أن يدفع تحديه لأنه من الله تعالى. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. هذا وثمة عدة إيديولوجيات اقتصادية في العالم، ولكن لا يبدو أن واحدة منها قد لاقت القبول في تلبية حاجات المجتمع الإنساني وغرائزه. ولنأخذ على سبيل المثال النظامين الاقتصاديين المسيطرين على العالم اليوم، أي الرأسمالية والشيوعية، فنجد أن كل منهما يحاول جاهدا أن يحسن أوضاعه، ومع ذلك نرى أن الوهن يتسرب إلى الشيوعية تحت ضغط الملكية الخاصة، كما نرى أن الرأسمالية تحاول إيجاد طرق ووسائل لتوزيع الثروة الوطنية لصالح المجموع، على حين أن النظام الاقتصادي الإسلامي يوفر عقيدة اقتصادية يسمح فيها بالمبادرة الحرة، ويحذر تراكم الثروات في أيدي القلة. وهكذا إذن فالإسلام هو الوسيلة الذهبية التي طالما فكر فيها العالم برمته وينظر إليها كهدفه الأخير، ولم يصل أحد إلى حل مقبول في غير الإسلام، وذلك لأن الإنسان إذا لم يعتبر إلا هذه الحياة في الدنيا ولم ير في الحياة إلا المال تكالب عليه وتنافس على حبه، لا يرى شيئا يحول بينه وبين الامتلاك بأي وسيلة كان. وإن استطاع أن يحتال حتى تنصل من تبعة القانون، والنجاة من القانون البشري غير مستحيل، بل هي ممكنة كل الإمكان. قارف كل جريمة في العالم ليتملك، لأنه لا يخاف شيئا آخر، فلا يلوم إلا نفسه، فيلوم نفسه لا يلومها إلا لضعفه أو غفلته عن أخذ حذره حتى لا يقبض عليه. فهذا هو مجتمع الأسماك وقانون الأدغال، فقد حاربه الإسلام. Mu ne gis nañ ci homme de culture yi ñoo xam ne dañu jàpp ne l'islam pas-pasu diine rek la, dund gi bokk ci régime ko. Ndax li tax gis nañu ne diine yi ko jiitu woon yëpp diggante nit ki ak boromam rek la sàmm. Ñu gis ne doomu aadama dafa am fu mu tàmbalee, dafa am ak ndaw, maanaam bi mu nekkee di liir di màgg di màgg ba ba muy màggat. Ba kon donc maanaam al insaniye li ñuy tuddee humanité, bi mu tolloo ci enfance am, suñu borom dafa ko yónnee diine joo xam ne dafa tolloo niveau am, mën a régir ni muy dundee ngir jaarale ko ci yoon. Jooju diine moo tolloo le judaïsme, diine yahut yi. Ñu dem ba humanité àgg ci adolescence am, xelam gën a màgg tuuti, mu xam lu mu xamul woon, gis lu mu gisul woon, mën lu mu mënul woon, aajowoo yu mu aajowoowul woon. Suñu borom gis ne diine ji ñu ko joxoon war nañ koo soppi léegi, tollale ko xelam ak xam-xamam ak mën-mënam, ndax mooy mën a tax mu faj ay aajoom. Ndax mu mel ne liir ñu di ko jox soowum doomu aadama, meenum doomu aadama, mu di ko naan, bu màggee suñ ko joxee, suñu rattee yi mel der ci meew nit jox ko, dana wacc wala du ko naan. Naka noonu nga xam ne liir buñ ko joxee yàpp du ko mën a reesal, day dee. Ñoo suñu borom la jàppante doomu aadama fu mu toll, mu di ko indi li mu aajowoo, ndax xam gi mu xam moom mi bind, alaa ya'lamu man xalaqa, li doomu aadama aajowoo ci zahir ak ci baatin mu di ko ko indi. Bi nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité, maanaam humanité ñor na ba nga xam ne léegi fii mu toll, lu mu dem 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 du weesu ci ay aajoom ak ci yëg-yëgam ak ci defaroom lii mu tolloog lislaam moom. Nga xam ne buñ ko dee seet ci nattale ci maraaxib, maanaam ci état bi enseignement, le judaïsme mu ngi tolloo enseignement primaire, le christianisme tolloo enseignement secondaire, l'islam tolloo l'enseignement supérieur. Loolu moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyiwuma dara loo xam ne lii lu leen di jëriñ la wala lu leen di lor te leeralal mu leen ko. Nga xam ne ji diine doomu aadama du ko wees mukk, lu yàgg-yàgg fu mu toll ak nam fa tolloo dana cay Gindiku di ca jëriñu, di ca gën keneen ku dul moom, bu ko joxee xaqam ba adduna ci lu science développé développé développé, lu doom aadama ñor ñor, lu mu gëstu gëstu, lu mu farlu farlu, lu yàgg yàgg, lislaam ngi ci kanamam, alxuraan ngi ci kanamam, du dañ di ko jox ay kawteef yu mu mësul woon a xam, yu mu mësul woon a foog, di ko ko wan. Te waxtu science découvrir dara, dana fekk ne alxuraan waxoon na ko ba jiit na ko ca. Bu ñu bëggee joxe misaal ci yooyu, dana bari lool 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 lool. Waaye ñi nga xam ne ñëpp def nañ science te jàng l'islam wala ñu jàng dara ci alxuraan, xam nañu ko. Alxuraan li mu découvrir ci science mënees ko wax, yi ci gën a rajje dem nañ ba nga xam fuqahaa yi ci dégg leen Yàlla may. Bu ñu gisee ne suñu borom tere na dara ci alxuraan, dañuy gëstu fuqahaa usul yi ñu ne nga xam ne jàng nañ usul, les principes, la jurisprudence, dañoo tëral ay règles yoo xam ne bu ñu jàppee wax yonent bi wala wax Yàlla, noonu lañ koy interpréter. Bu fekkente ne benn xew-xew xew na boo xam ne ak mënuñu koo gis ci téere Yàlla bi wala ci waxtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg gi ñu dégg esprit l'islam, ñu mën a def ay nattale ba xam ne lii ci lii nag nii la ko l'islam gisee te nii la ko bëggee, ñu tëral yooyu atte. Usul yoonu yooyu, bu ñu demee ba ci atte boo xam ne ndax atte boo am na illa, maanaam am na sabab lu tax atte bi ñëw. Illa mooy loo xam ne bu saxee rek atte bi sax, bu dàqoo atte bi dàqu. Mooy waxtu woo xamee ne doomu aadama naan na sàngara, bu dee gor ca tàng yooyu, loolu sax dana leen fàttaliwaat affaire gor ak jaam ak critique yi nga xam ne ñenn ci occidentaux yi daanañ ko ci def, amuñu temps pour tontu yi nga xam ne mooy wedam loo ñooñu ba dootuñu am lu ñu wax, du bokkul ak sujet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Waaye fuqahaa yi buñ demee ba nga xam ne gis nañ ne Yàlla tere na nangam, daañu def seen ijtihaad, léeg-léeg ñu ne nangam jee tax, ndax nangam ji l'islam daf ko bañ, lor ji nangam ak nangam. Léeg-léeg ñu dem def li ñu mënoon lépp, duñ xam lu tax Yàlla tere ko. Loolu la ñu tuddee taabud. Taabud mooy dañ ko defee ngir jaamu Yàlla. Bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu xaj xabee ci ndab, na ngeen ko raxas juróom ñaari ndox. Am benn riwaaya bu ne ndox mu mujj ma nañ ci bu suuf def ko ci. Seet nañu seet ne lan moo war a waral loolu, ndax xaj bi bu ci xabee dem dellu ci xabaat ci, demat dellu ci xabaat ci, ba muy 10 yoon itam juróom-ñaar yi rek duñ ko weesu. Juróom-ñaari xaj bu ñëwee àndandoo xabandoo ci itam juróom-ñaari ndox yi rek duñ ko weesu. Lu tax sharia day mbaam xoox la gën a sib ci xaj, te mbaam xoox boo dugalee gémmiñam ci ndabal ndox naan ca wala mu wàcc ci sax benn ndox rek lañ koy raxas. Kon loolu lu ko waral fuqahaa yi xamuñu ko ci jamono booba, ñu tudde ko ñu ne taabud mu wax. Taabud loo xam ne digal nañu ko rek ñu di ko def te xamuñu illa. Loolu science dong moo découvrir la nga taxoon sallallahu taala alayhi wa sallam xam ni glande maanaam xudat yi nga xam ne moo nekk ci xaj, waxtu woo xamee ne ŋaan na di xab rek lay ubbiku, microbe yooyu sottiku ci ndox mi. Ñu dem ba ne analyse suuf am na matière bu mu xam ne moo mën a asphyxier, moo mën a xëjloo, moo mën a rey, moo mën a dindi lori jàngoro yooyu, jaasim yooyu nga xam ne moo nekk ci biir li nga ndox mi nga xam ne xaj bi xab na ci ba mu jiit ci, ba ku jëfandikoo ndox mi loolu mën na tos. Waaw, kon gis nañ ne xam-xam sharia dafa tëdd fu xóot fu raw xam-xamu doomu aadama. Bu doomu aadama ci gàtt xelam gisee zahir bi mu jàpp ne moom kat mën naa doyloo xelam ba jaar ci mbiri adduna, dana jóg. Mu gis ne am na problème yu bari yoo xam ne day gaar ci dundu adduna bi ci nit ñi. Ñu gis ne ñi nga xam ne gëmuñu l'islam, xamuñu alquran, seet nañu seen solution yi bopp ba jàpp ne résoudre nañu problème yooyu. Ñu gis ne ñoom seen bopp dem nañu ba xam ne problème yooyu ñoom kat sore nañu ak résoudre ko, te fii ñu ngi dund ci adduna problème yooyu di posé te day gën a aigu, te dana dem ba mën a indi ay yàqu-yàqu wala mu dalee ci nit ñi dana contrôler, maanaam ñu xeex ñu reyante wala yooyu. Buñ seetee problème économique, ñu gis te li nga xam ne moo gën a siiw ci adduna bi, ñaar yi nga xam ne moom la ñu ci la ñuy séddale ko, mu di capitalisme ak socialisme. Ñu gis ne doomu aadama yu bari yi nga xam ne xamuñu solution bi lislaam jël ci tëral jàmm ci biir nit ñi, doxale alal ji ci nekk yoon woo xam ne kenn du bañ sa morom, kenn du jàpp sa morom def ko ne jaam, Maanaam ci am boo ëppale, boo ko ëppale ci alal, di ko liggéeyloo te sañul bañ, ngir bëgg gi mu bëgg njëriñam war a dund, amul meneen pexe, nga di ko exploité, di naan deretam, di naan dooleem, di ko rey ba nga xam ne mbañeel day nekk seen diggante, loolu mën a indi ay problème. Loolu la doomu aadama boo xam ne Yàlla ba mu bindee nit ñi dafa sàkkal ku nekk wërsëg, ñu war a ëppalante wërsëg, nga xam ne loolu moo gis, ndax Yàlla bu ñu ko seetee amul dara lu muy yemale, yemalewul fan yi, ñii dañuy judd daal di dee, ñii dund 100 at, yemalewul kàttan yi, ñii dañoo am doole bay bëri ci làmb ji, ñii ñàkk doole ba buñ jógee daanu, nga xam ne ñii noonu la ñu wuutee ci wërsëg, ñii dañoo bari wërsëg, ñii néew wërsëg lool, ñii am dara, ñii ñàkk ko, ñii am xel mu ñor moo xam ne mën nañoo nax nit ñi, ñii gàtt xel, Yàlla yemalewul dara. Kon ba mu yemalewul wërsëg, bu ñu bëggee ne jaam ñi nañ yem ci wërsëg, daanu tooñ. Te loolu itam yàqu-yàqu yi muy indi lu bari la, du ñu am temps développé yooyu yëpp foofu. Ñu gis ne l'islam moom kon ni mu tëralee, dem nañ kon ba ne kon défi bi nga xam ne mooy défi bi jóge ci iqtisaad, iqtisaad maanaam mooy économie. Défi boobu ba ko l'islam relevé ca tàmbaleem la. Ñu gis ne doomu aadama yi nga xam ne kon teg nañ ci alquran di xalaat seen xalaat bopp, gis nañ léegi ci socialisme communisme dañu xamal ne nit fi muy xalaate mooy ci daayira bi ko wër, li mu gis dong, fa mu gisagul, li mu gisagul xamu ca dara. Li mu gisagul am na régal yu bari yu ci nekkul, yi mu gisagul am na ci yu fi nekk mu di ko gis te day dem ba day. Gis ne kon nit mënu la àtte àtte buy sax ba faw ci àdduna, ba faw mënu la nekk, ndax doomu aadama bi mënul xam dara ci ëllëg. Mën na nekk ci réew mi, xam li ci réew mi lépp, waaye mënu la xam ci réew moom jëmagul. Kon loolu moo tax moo indi seen njëmte. Mu gis ne kon ñaari xaaj yooyu nga xam ne kenn ku ci nekk, kon ñaar ñi nga xam ne kenn ku ci nekk fu mu toll di jéem a dugalaat ay rafetal ak i changement ak i réglementation ci biir système am, ndax xam ne li mu jàpp doyul. Toujours jamono di ko wan ay faiblesse ci biir loolu mu la xalaat boobu mu tëral, te jàpp ne mu ngi mel ne alxuraan du leen mukk. Ñu gis ne ba léegi résoudre gul problème bi, te l'islam moom moo résoudre problème bi. Gannaaw li ñuy wax wolof, wax arab, soo gisee question yi dana ñëw, ñu bàyyi ci xel. Ah, d'accord, man di nga def de. Kon nag ñu dog yu bari, waaye nag rek ngeen xalaat ci xel pour question yi bari daal, ci question yi lay gën a mën a ci la ma taxawlu fii kat ñu dem ci boobu question yi ba ah, mais pour affaire sëñ bi nag, dama tëb boobu dem ci mbiru sëñ bi. Ah, jàll ci mbiri sëñ bi. Waaw, d'accord, ma bàyyi lépp bopp dem ci mbiri sëñ Tuubaa. D'accord. Bon, d'accord nañ ci. Sëñ Moustapha naa traduire ci anglais tuuti ci li ma doon wax bala muy dugg ci deuxième partie bi, maanaam mbiri Cheikh Ahmadou Bamba ci conférence bi. Islam ci kanamu jafe-jafe yi àdduna, défi yi dikkal nit ñi, xam ne jullit bi lépp lu muy def daf ko war a dëppaleeg l'islam. Mu am ay xew-xew yoo xam ne dafay bees ñu àddunay doxe, xalaat yooyu, xew-xew yooyu, lan moo ci xalaat l'islam, jafe-jafe yooyu nan la ko l'islam gisee ak nan lay mayee doomu aadama mu fexe ba teggi wala mu jaar ci kaw jafe-jafe yooyu te du ko dikkal coono wala ak jaaxle. Ñu ko nit ñi ñu ngi ci jamono joo xam ne day dox dox bu gaaw, soppi ko yi gaaw lool. Doomu aadama dem ba di dem ci weer bi, dem ci biddiw yu gën a sori weer bi, di xot ci biiru nit, di seet jàngoro ji ci nekk, nekk ci dëkk bu soree nii, di jànloog lay xew ca Màkka, nga xam ne lu xew ci pàcc suuf yi fa gën a sori, fa gën a sori dina ko yëg, ba nga xam ne doomu aadama yi xaw nañoo demee ne ñu bokk benn dëkk ci yëgante lépp lu xew fii ñu ne xam ko, du bokk ay problème, du bokk ay jaaxle. Loolu lépp góorgóorlu bi ñu góorgóorlu ba àgg foofu ba dindi yu bari, am wet boo xam ne sàggane nañ ko bu mel ne defuñu dara, mooy yar seen bopp, Melal seen bopp ne doomu aadama ju jub war a mel, mu tëye ci nga xam ne ci góorgóorlu boobu ñu góorgóorlu, nit koo xam ne du borom wërsëg, du buur, nit ku yem ci yemamaay la, mu ngi dund dund boo xam ne moo dàq dund buur ba nga xam ne lu jiitu 200 at wala 300 at mu ngi doon dund ci àdduna di buur. Te loolu lépp ci xelum doomu aadama ak góorgóorloom ak ci pexeem la ko ko Yàlla may, waaye loolu lépp taxul mu mën a yar boppam ba yenn ci jafe-jafe yoo xam ne ñàkk a yar boppam ma ko yóbbee, coono yoo xam ne ñàkk a mën a yar boppam ma ko yóbbee, ñàkk yërmande joo xam ne ñàkk a mel na mu war a mel tax muy fab alal ju dul jeex di ko dugal foo xam ne weesu na fa mu ko waroon a dugal, mu jëriñ doomu aadama yëpp, jëriñ ko moom mi nga xam ne mooy yëkkati alal ji di ko jëfandikoo, di fab alal di ko def ci luy lor doomu aadama. Ku nga xam ne mooy borom kàttan di borom alal du yërëm ki nga xam ne moo lot, ñi nga xam ne moo waroon a am, ndax doomu aadama yëpp ay mbokk lañu ci kaw suuf. Loolu li ko waral mooy taxaddi bu mag. Loolu nag mooy li alquran njëkk a firi, moom la njëkk a tekki, ndax aaya ji njëkk a wàcc ci alquran loolu jëm ci mbirum sëñ bi moo iqra, iqra ci bismi rabbika la daal di teqali kook kenn képp ku ñëw ci islam, ndax mu ne iqra jàngal, jàng ñëpp koy def, jàng xeetu jàng yi mu ne la nit di jànge, mu ne nit mën na ko wute xam-xam, waaye bismi rabbika ni nga jànge sa turu borom, boo xasee jànge sa turu borom, boo amee gànnaay da nga koy jëmale ci dagg lor yi ak dindi tiis yi, waaye doo ko jëmale ci lor sa morom doomu aadama. Bu fekkee ne da ngaa jàng iqra bismil ilmi, maanaam jàngal da ngaa jàng ci turu science rek, jàng ci turu science moo waral nga jàng ba am xam-xam, xam na nga mën a defee ak na nga mën a dindee, te doo ko jëmale ci luy jëriñ doomu aadama yëpp, doo ko jëriñ jëmale ci luy yàq nit, doo ko luy defar nit, lu di ko jëmale ci yàq nit, di ko jëmale ci xëccoo, gën a njëkk, gën a womlonte, gën a amante kàttan, gën a mën, gën a féete kaw, di rawante, di rawante kenn koo xam ne ci ku ci nekk yaa ngi fexe na nga mën a naxe sa morom ba lekk alalam, wala boo ko ëppee doole te kenn nekk fa nga mën a fexe ba jël alalam, boo mënee fexe ba yoon yi nga xam ne moom la ñuy àttee ku tooñ nga mën a jaar ci teggi woo xam ne da nga mën a def nit ki la nga ko bëgg a def ba am la nga bëgg a am ba noppi te yoon wi di la jàpp, ndax yoon yi ay doomu aadama donc doon tëral ci seeni xel, te xelum doomu aadama moom am na fu mu yem. Kon nit ñi li gënoon di seen itte mooy yar, iqra bismi rabbika. Bu fekkee ne xam-xam bi nga am bismi rabbika nga ko amee, da ngay seet lor ji ci kaw suuf nga di ko jéem a dindi ak fu mu fi mën a nekk, bépp muy nit ñi ñoom par kenn kenn ak xeet xeet yi ñi nga xam ne noonu nga war a yërëmee sa mbokk nit moo xam ne nii yaa ko tane, yaa ko ëpp kàttan, noonu la xeet wi maanaam état bi war a dimbalee beneen état ba nga xam ne daf ko ëpp doole te du ko jéem a exploité, du ko yàq. Loolu foofu nga xam ne bismi rabbika fii la l'islam tàqali ko xam-xamu lu dul xam-xamu l'islam, foofu la yàqu-yàqu bépp dikk, li xew lépp foofu la xewee. Mu gis ni nag bu ñu demee ba doomu aadama yi toll ci béréb yoo xam ne daañu jaaxle, ndax dëgg la waxoon naa ne sànq ne alquran résoudre na problème yëpp ak l'islam, waaye nit ki daf ko war a jàng, teewul nag jikkoy doomu aadama nga fi yoo xam ne mën na xam lépp ba noppi wacc ko fi dem jëfi di ko neex, loolu yar rek ko mën a indi. Ñu gis ne kon ci jamono yu mel nii, yu lëndëm nii, ulama yi daje woon nañ ci ne suñu borom te sax ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee, ci fonk gi mu fonk lislaam ak yërëm gi mu yërëm bindeef yi, 100 at bu tàmbali suñu borom dana yónni benn jaam boo xam ne dañ koy tuddee mujaddid, mooy ci beesal mbiru diine bi, mooy ci beesal xol nit ñi, beesal itte nit ñi, jaarale leen ci yoon woo xam ne mooy fanq gépp yàq, mooy fanq gépp lor, mooy fanq gépp réer, mooy jubale nit ñi di boole seeni xol, ñu di leen xiir ci li leen di jëriñ. Kooku am ay charte ñu lim ba ñu tàmbalee gis mujaddid. Am na conférence boo xam ne ci loolu rek laa ko consacré woon, di ko tàmbalee ci Omar ibn Abdul Aziz bi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk ba, Imaamu Shafii, al-Baqillani, ba muy ak ci Imaamu Ghazali. Ñu gis ne sart yi bokk na ci nit ki 100 at bi bu muy tàmbali da fekk muy dund, mais nit koo xam ne dafa xam alquran, xam hadis, mais nit koo xam ne ngëmam kenn werante wu ko, mais nit koo xam ne xelam dafa mat, mais nit ku jub boo xam ne day nekk sang boo xam ne royukaay lay doon, kenn du am dara loo ko mën a jame, mais nit koo xam ne Yàlla dong ko itteel, du sonn ci lenn loo xam ne du ngërëmal Yàlla la ciy wut. Ñu seet ko ba mu jeex. Ki nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane di ci matal sàrt yi muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu.
Bu ñu ñëwee mu seet li gën a itteel mu di yar, ndax yar mooy defar, mooy mottali li gën ci li Yàlla bind, li Yàlla bind lépp ñu ci gën, ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon fu nit war a yàqoo, fa ko war a defar ba mu mel na gën, jëf na jëf yoo xam ne kenn mënu la jëf jëf ju ko ëpp wala ju ñu toll ci kaw suuf ci leneen. Ndax suñu borom dafa ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin illa allaziina aamanu wa amilu saalihaati. Li ma waxoon ca tàmbali ba, suñu borom bind na doomu aadama ci melo wu gën a rafet. Melo doomu aadama boo ko seetee mooy melo wu gën a mat. Dañuy wax ne malaayika yi nga xam ne ñoo gën a sell ci li Yàlla bind duñu mooy, am na ñoo xam ne meloy kan la ñu amee, am ñoo xam ne meloy gaynde la ñu amee, am ñoo xam ne meloy fas, am ñoo xam ne meloy nag. Doomu aadama dong di koo xam ne day taxaw ñaari tànkam, ay loxoom di lang, boppam féete kaw, mu ànd ak xelam, lépp loo xam ne suñu borom bindoon na ko ci ba lu lépp lu am daj lu seet mu sàkk ca dugal ci biir doomu aadama ba tax mu mën koo wuutu ci kaw suuf. Ki nga xam ne nag liggéeyam mooy sellal doomu aadama boobu Yàlla teg foofu, nga xam ne Yàlla li mu sàkk lépp nit dong ci nit dong rek sàkk xarit moo ko taxawee la Ibrahima xalil. Doo gis fenn foo xam ne yenn xeet woo xam ne suñu borom am na ca xarit wala am na ca soppe ni mu ko defee Muhammad ni mu, wala am na ca xarit ni mu ko defee Ibrahima, wala kum ca waxanteel waxam gi nga xam ne melaw jëmmam jaa nga xam ne sosuwul, du ay xaraf du ay baat, te boo ko dee dégg sa nopp rek du ko dégg, sa cëri yaram yëpp koy dégg, ba sa karaw yaram yi du la féete kaw wala suuf wala ndeyjoor wala càmmoñ wala gannaaw wala kanam, fépp la lay féete. Nga xam ne wax jooju nga xam ne suñu borom moo ko jagoo te aw melo la ci meloom yi, nit dong la tànn wax ca ak moom loolu la. Muhammad mi gën ci lépp lu mu bind mu boole ko ci nit ñi, yónniwaat ko ci nit ñi. Nga xam ne kon ci fonk boobu Yàlla fonk nit, bëgg gi mu bëgg mu mucc, loolu doyul. Li mu bind lépp jox leen ko ñu di ko jàng, mu di leen ko won ba mu leer ci ñoom, doyul mu di sàkk ci 100 at bu tàmbalee fukk ci ati gàddaay gi, mu yónni benn jaam boo xam ne day xet li bindee fi te xeetu xet li moom leen di xetlee moom dong ko man, kenn mënu koo wuti ci kaw suuf. Bu ñu indi woon 100 000 nit yoo xam ne kenn ku ci nekk da ngaa am ngëneel lu sa morom amul, ñu mott leen te bu ñu taxawee du ñu mën def la ko def. Ndax dégg ngeen ñu ne sëñ bi nee bu dul woon dem ji mu demoon ci géej gi, wolof yëpp daañu nasaraan yi. Ndax li tax daañu nasaraan moo di bi nga xam ne tubaab yi ngi ñëw ak seen kàttan ak seen xam-xam, xam gi ñu xam lislaam ak ragal gi ñu ko ragal, wattandiku gi ñu koy nang wattandiku, ndax mën a boole gi ñu mën a boole xol yi def leen ñuy benn, ndax mbooloo mu ñu moom rek la ñu ragal. Ndax suñu sañoon gannaaw ñoom dañuy fas yéene not nit ñi, duñ bëgg mbooloo moo xam ne dañoo nekk seen xol day nekk benn, loolu lislaam da nga ko mën. Tax mu seet doomu aadama yëpp ñi nga xam ne noonu la suñu borom tabaraka wa taala see yëre xol yi bindeef yëpp, mu gis ne xolu Muhammad ibnu Abdullahi, maanaam Muhammad ibnu Abdullahi, Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillahi bi nga xam ne mooy Xaadimu Rasul, moo ko ci gën a sopp, tax mu tànn ko def ko muy Xaadimu Rasul. Nga xam ne boo ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu suñu borom tànne ci ngëneel loo xam ne dafa am ci jëmm ji ba tax mu tànn ko, nga xam ne ci ay melo la, mu tànn ko, tànnal ko jamono, indi ko ci jamono ba nga xamee ne borom xam-xam yi daje nañ ci ne ci ñëw di xet li jamono day matal sart yooyu, mu matal sart yooyu. Mu ne bu fekkoon te ne dañu mën ci géej gi wala ci daañu def nasaraan, ndax dégg naa ci lu ëpp ñaari nit ci mag ñi lu mat ñett ñu ne sëriñ bi nee na waxtu yi nga xamee ne demagul ci géej gi, muy jamono yi nga xamee ne lépp lu ci Yàlla di am am na ko, waaye liggéeyal du suñu borom ba mu wan ko ne gërëm naa la ba jox la añ boo xam ne képp ku la topp dana ko doy sëkk ba nga xam ne kenn du ko mën a jeexal, ni muy waalaa ni labraaru fi uxraaya wal xaadiri bilam siha siwaaya. Nga xam ne kon bu ko adduna bépp toppoon itam añ dañ koy añale ëllëg dana leen doy sëkk. Loola amagu ko ndax liggéeyagu ko. Muy seet loolu nga xam ne moom la war a liggéeyee li neex suñu borom ba nga xam ne amul.